Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, kenn ku ne ci turam ak jëmmam. Tey li ñu indi mooy d'abord dafa am boo xam ne moom lañ bëggoon a jiital, mooy def benn comparaison ci diggante benn philosophe lu mu waxoon, muy l'allégorie de la caverne, ñu koy wax Platon, ak Faslul Jazb bu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Mais boobu kon dañuy bàyyi ba ci yeneen dars yi ñëw. Tey bi ñuy indi mooy benn jàngat ci aaya bi ñuy wax inna nahnu nazalna la zikra wa inna lahu la hafizun. Donc borom bi subhanahu wa taala wax na ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizuna. Borom bi subhanahu wa taala mu ne moom Yàlla moo wàccee Alquran te moo koy aaral boppam. Maintenant jàngat bu njëkk bi mooy naka la Yàlla di aarale boppam Alquran. Mooy ñu gis ne jamono bu ne noonu islaam yi yëpp seen yitte mooy fexe ba fay téere Yàlla bi. Waaye ñu gis ne tam ci biir loolu, chaque jour, bés bu ne ci àdduna bi da nga gis koo xam ne mokkal na Alquran ci dënnam. Tey suñ fi jële woon mbooleem kaamilu Alquran yëpp ci kaw suuf, Sénégal gii rek bari na fi ñoo xam ne danañ taxaw bindaat ko te duñ ko sax xool. Kon nekk na loo xam ne ba bufta bi wol, Alquran moom mu ngi fi te du fi jóg ba ilaa yawmi diini. Mais suñ demee xool ci beneen angle, ñu dem gis ne aaya bi mu ngi nekk 15e suraat, mu ngi nekk neuvième verset, neuvième aaya. Donc ñu boo demee ci carré bii ñuy wax ne le carré de la vie, muy xaatimu musalas. Wax naa ba tey tam laal na nag lasraar, waaye liñ ci jublu rek mooy taaral diine, mooy wane taar bi ne ci diine, comme niñ ko doon defee ci yeneen dars yi. Maintenant soo xoolee fii dafay déparé 2, 4, 6, 8, 1, 2, 3, 4, fii nga am 5, 6, 7, 9. Lépp luy dox jamono bi ci àdduna bi rek, moo xam ci technologie, moo xam lu mën a doon, moo xam ordinateur yi la, moo xam téléphone la, moo xam télécommande la, mu ngi dox entre 1 ba 9. Léegi ñu gis ne soo jëlee 112e saar, muy sóoratu Ixlaas. Sóoratu Ixlaas, sëriñ bi, ñaata aaya la? Ñeenti aaya la. Ah, donc sóoratu nga am Ixlaas, mu ngi nekk 112e saar, 112e. Soo jëlee 2 plus 1 égale 3, plus 1 égale 4. Moom ñaata kii lañ wax léegi, ñaata aaya la? 4. Soo jëlee sóoratul Falaq, dafay nekk 113e saar. Moom ñaata aaya la? Juróomi aaya la, juróom. Moo nekk 113e saar. Xoolal bu baax, nga am 3 plus 1 égale 4, plus 1 égale 5. Moom ñaata aaya la? 5 aaya la. Nga jël sóoratul Naas, moo nekk 114e Saar moom moo mujj, moom mu ngi nekk juróom-benni aaya la. Nga jël 4 plus 1 égale 5 plus 1 égale 6. Xoolal, ñu reprendre, nga am sóoratul Ixlaas. Da nga ko boo ñëwee saaru Ixlaas, mu ngi nekk 112e saar. Saar bi ñeenti aaya la, ñeent. Soo jëlee 2 plus 1 plus 1 égale 4, mu tolloog aaya yi. Nga jël Falaqi, mu ngi nekk 113e saar. Nga jël 3, mu ngi nekk moom it juróomi aaya. Soo defee 3 plus 1 plus 1 égale 5. Nga jël sóoratu Naasi, nga gis moom tam muy 114e saar, nekk juróom-benni aaya. Soo jëlee kon 4 plus 1 plus 1 égale 6, muy juróom-benni aaya. Léegi nag moom ngay am fii ci axe bi 4, 5, 6. Gis nga, lii mooy secret bi nga xam ne mbóot bu yéeme boo xam ne doomu aadama su comprendre réellement moom mooy kan, yaakaar naa mbirum ay jinneeg wax yu bëri yeeg coow yooyu yëpp du ko jar, su xamee dëgg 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 moom mooy kan. Parce que xaatim bii ma doon wax nii, en fait moom lay représenté moom. Tey soo defoon nii rek, ah, da ngay am nit ku taxaw. Gis nga ko, soo defee nii rek da ngay am nit ku taxaw. Digg xaatim bii nga xam ne 5, waxoon nañ ci 5 lu baree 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 bari ci keroog bi ñuy waxtaan ci xaw a laal tuuti ci maarifa, ah, bi ñuy Mawlana Cheikh Ibrahima ne sàkkul ruuxul mahaan. Ñu ne lan mooy ruuxul mahaan? Mu ne mooy jëmmi xaa, xaa mooy 5, mooy xadaraat jëmmi kii nag. 5 bii moom mooy centre bi, moom mooy xol bi. En général soxla yëpp ci xol bi la ñuy faral di nekk. Kon da nga gis ne doomu aadama bi moom la xaatim bi di représenté, ñu koy wooyee le carré de la vie. Ndeke kon mbooleem looy wut, gisuma lu mel ni ci kaaraange lu mel ni Ixlaas ak Fallaxi ak Naasi. Te ñett li ma wone sànq ci saar wi rek nga koy gis nag ci Alxuraan yépp, ci ñoom ñett ñooñu. Moo tax du ñu jaaxal buñ waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su doon tëdd, indi nañ ci hadis ne dafay jàng Ixlaas ak Fallaxi ak Naas. Ah, te ñoom ñett ñooñu rek ngay gis ci démonstration bi ñu wane nii, nga gis ne wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñëpp koo ci calculer aayaam, calculer aussi rang bi mu jël ci ni mu ñëwee ci Alxuraan, ñoom ñooy tolloo. Léegi nag fii suñ ñëwaatee ci carré bii tey nga xam ne ci lañ génnee Ixlaas ak Falaxi ak Naas, nga xam ne doy na rek kaaraange su fekkee xam nga. Xam naa nag comme dañuy def tam waxtaan, du ñàkk ñu ci xaw a yëpp def yoo xam ne dina arranger ñenn ñi. Ah, baat bii di 11, baat bii 11 mooy maa ngi muslu. Soo ko calculer daf lay jox 777. 777 bii lii nag moom, ah, comme ñun dañ ne sëriñ lañ wala boog ay taalibe lañ, dañoo juum te dañoo bëgg a jëriñ jaamu Yàlla yi. Yaakaar naa am na yoo xam ne maye ko tam du wàññi dara. Ah, waaye gis nga lii, soo ko bindee ci Ixlaas, bind ko ci Fallaxi, bind ko ci Naas yi, def ko xàmb, ma ne di ko sangoo, pare nga ci rab ak jinne ak seytaane ci lu wér. Ku ko def rek, ku ko def jëfandikoo ko, keroog nga waaru ci Yàlla, keroog nga xam ne Yàlla rek mooy Karim. Dañ ko def nag ngir maye ko. Donc émission bi toujours rek damay wax ne du pour commercial, du pour wax ne sëriñ lañ, du pour leneen, pour jàngale la ak wane taaru diine. Waaye loolu tam maye nañ ko, am nañu ko xam di ko liggéey. Waaye képp koo xam ne liggéey nga ko ci lim bii, nga bind ko laa wax, nga bindulu ko. Ñi mën a bindulu mën nañoo dem bindulu ko. Ah, nit yaa ngi fi di bind. Ku ko bindulu 777 muy limu 11, mooy Ixlaas ak Falaxi ak Naas, nga di ci naan, di ci sangu, balaa ñuy wax une semaine nga xam ne Yàlla rek mooy dëgg. Donc li nit ñi ragal ay jinneeg mbiru jinneeg yooyu yëpp dafa bëri, coow li bëri na trop, mais doomu aadama moo ëpp doole jinne téeméeri ju. Ah, Yàlla gis fii la fi bàyyi jinne, def doomu aadama muy xalifaam wala. Donc nit ñi yóbbu nañ seen fit yi ndax waaw, jinne am na, yooyu yëpp am na. Wax dëgg fa Yàlla, daanaka loolu rek mooy débat yi un peu partout. Waxuñ pour kenn nag, dañuy wax rek de manière générale, parce que dañuy jàngale rek. Donc buñ dellu si waatee kon ci xaatim boobu ñu doon wax, Léegi nag xaatim boobu ñu doon wax te génnee ci léegi ci axe bi ixlaas, falaxi ak naasi, ah gis nga ko ni mu toppalantee, ixlaas, falaxi, naasi ci axe boobu, dégg nga. Léegi nag soo wàccee carré bii nga wàccee ko, da lay def 7 plus 2 égale 9 plus 6 égale 15. Nga am 9 plus 1 plus 5 égale 15. Nga am 8 plus 3 plus 4 égale 15. Mooy lan? 15 moo tolloo ak Hawa. Hawa, Hawa est égal à 15. Ñu ne suñ maam Hawa dañ ko génnee ci wetu Aadama. Kon dafay nekk, gis nga ko, kon lu ñu koy wax quart lay dem, mooy un tiers. Ñetti 15 nag moo lay jox 15 plus 15 plus 15 égale 45, mooy Adama. Adama est égal à 45. Donc Hawa tieru Adama la est égal à 15. Kon xam nga ne kon carré bi ñu la doon wax ba tey sax mu ngi firndeel boppam ne mooy li ñuy wax le carré de la vie. Léegi nag am nga Hawa, am nga Adama. Léegi nag foo wàccee 15 la, parce que boo jëlee 5 plus 4 égale 9 plus 6 égale 15. Soo wàccee 8 plus 1 plus 6 égale 15. 5 plus 3 plus 7 égale 15. 9 plus 2 11 plus 4 égale 15. Même nii soo ko jëlee 8 plus 2 10 plus 5 égale 15. Soo jëlee nii 15 la, fii 15 la, fii 15, fii 15, fii 15, fii 15, 15, 15. Donc da ngay am 16 15. Carré bi mot. Su ko defee roue bi nag di soog a daw. Léegi nag 15 fois 16 est égal à 240. Lan mooy 240? 240 mooy Allahu hayyu qayyum. Donc ci tur bii lañ bëgg a ñëw. 240 moo lay jox Allahu hayyu, Allahu hayyu qayyum est égal à 240. Bëri na moteur yuy daw, moteur oto yuy daw, ñu ngi dawee 240 degré. Ah donc kon Allahu hayyu qayyum lu garaaw la, loo xam ne lu mën a dawal nag moteur bu taxaw la. Moo tax ñiy weddi tam mbiru ñaan wala yooyu day fekk ne xamuñ réellement dëgg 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 li xew. Waaye Allahu hayyu qayyum bii wax nañ ne mu ngi jàpp 240. Kon ban lan lañ bëgg a waxtaanee léegi mooy tur bi nga xam ne mooy Allahu, moom mooy Yàlla, mooy hayyu te mooy qayyum. Donc mooy yaa hayyu, yaa qayyum. Moom Yàlla mooy hayyu, mooy qayyum. Donc tur bi itam mu ngi jàpp 174, moom la tur bi jàpp 174 soo ko calculer. La nag laay boo xoolee tam li ñuy wax ajibo daahiya laahi, woote leen, wuy si, wuy leen woote Yàlla bi. Soo ko calculer moom tam daf lay jox net 174. Soo calculer am wàllu dunia, waaw, daf lay, soo calculer am wàllu dunia daf lay jox moom tam 174. Kan moo yor machine bu gaaw? Jëlal 1 plus 31, parce que plus 31 plus 40 plus 6 plus 31 plus 4 plus 50 plus 10 plus 1, lu mu la jox? 174 la lay jox. Waaw, donc am wàllu Dunia. Ah waaw, loolu laa doon vérifier. Da lay jox 174. Alalu àdduna tam mu ngi tolloog 174. Waaye alquran mu ngi nekk 114 saar plus 60 hizib. Alquran 114 saar la ak 60 hizib. 114 plus 60 ñaata la lay jox? 174. Da lay jox 174. Kon tur woowu ñu doon wax, nga xam ne moom lañ wax ne moo génnee ci carré boobu. Tey soo xoolee ñu ne la am na sax des na. Tey su fekkoon da nga indi alxayu alqayum, soo ko bindoon alxayu alqayum moo gën a yéeme, parce que moom dafa tolloo kun fa yakkoon, moo kun fa yakkoon ñoo tolloo. Ah, moom alxayu alqayum. Kon tur wi da ngay gis ne day jàpp moom tam 238 tolloog kun fa yakkoon. Kon tur wi turu kun fa yakkoon la. C'est du hasard nga xam ne bokk na ci tur bi nga xam ne, wala sax defe naa moo njëkk a ñëw ci tur yi ci alquran, ci saar bi ñuy wax ayatul kursiyu ci Baqara, ñëw ci verset ayatul kursiyu. Kon saar bi jàpp na ajiboo daayalaay, su fekkee bëri na loo koy sikkar woote la. Waaye jàpp na alalu àdduna, am wàllu duniya. Waaye jàpp na alquran, soo koy sikkar leer googu tam, leeru alquran dana la dikkal. Waaye jàpp na daal ci gàttal lu bare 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 bari. Moom tur bi nga xam ne mooy yaa xayu yaa xayum, wax naa léegi ne jàpp na sax kun fa yakkoon, ma muy tur bu xaw a doy waar. Li ci gën ci zikr mooy nga koy sikar 1111. Lan moo tax 1111? Dañuy wax ne mooy laa taxaf, bul ragal. Ah, laa taxaf, soo ko calculer, bul ragal mooy tolloog 1111, maanaam tur boo xam ne yaa ngi ci bëgg a jaamu Yàlla te ñemewoo, wala da ngay ragal ne am na leneen loo xam ne comprendre woo ko ci, wala ngay ragal mu gaañ la, nga di ko liggéey 1111. 1111 nag gën naa wóor loolu, parce que non seulement tur bii mu ngi génn ci ayatul kursi, te kursi yi ñëpp xam nañ ne dëgg-dëgg kaaraange moo ci man. Ah, waaye soo calculer rabbul izzati wal jabaruut, Rabbul izzati wal jabaruut, le seigneur de la puissance et de l'autorité, mooy rabbul izzati wal jabaruut. Soo ko calculer daf lay jox 963. 963 la lay jox. 963 soo ko multiplier par 2, multiplier ko par 2, moo lay jox 1926. Jël nga ko, moo lay jox 1926. Lan mooy 1926? Mooy juróom-ñetti malaayika yi nga xam ne ñoo yenu kursi yu. Soo leen calculer mu ngi tolloog 1926. Te ñooñu tey su fekkoon ne Yàlla pale la yor, ñu ne kon garde rapproché Yàlla yi mooy juróom-ñetti malaayika yi nga xam ne ñoo yore kursi yu. Soo calculer seen tur moo lay jox 1926. Soo ko diviser par deux mu jox la rabbul izzati wal jabaroot. Ci ñoom ki ci jiitu ñu junj ko rek pour ñuy gëstu mooy dat fa yaa ilu. Ñi ci des nag ñu bàyyi ko noonu pour ñi nga xam ne tam ñu ngi def yitte di ci gëstu. Ah, amuñ droit tam ne ko fàng noonu, waaye daal ñoom juróom-ñetti malaayika yooyu yenu aras, soo leen calculer moo lay jox 1926. Léegi nag su boobaa alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbul izzati wal jabarut. Lii alhamdulillahi rabbul izzati wal jabarut, soo ko calculer yépp moo lay jox 1111. Gisuma lu ko gën a garanti ci zikr. Kon su fekkee yaa ngi koy liggéey adat bi, xamal ne mu ngi jàpp alhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy li ma wax léegi, le seigneur de la puissance et de l'autorité. Ah, Waaye da nga xam ne tam jàpp na juróom-ñetti malaayika yi yenu kursiw. Gisuma kaaraange lu ci man kursiw. Kon soo koy liggéey, yaa ngi invité waale mboolem ensemble boobu yëpp ci jataay boobu, te ci benn tur wi muy yaa xayu yaa xayum. Gisuma lu ko mën, wax dëgg fa Yàlla, ci jaamu Yàlla ak yéeg su génnee salaatul faatihi, parce que moom mooy seen chef. Ah waaw, salaatul faatihi moom dara melul ni moom. Waaye bu dul loolu, tur wi, wax dëgg fa Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi koy liggéey di ko jaamoo Yàlla comme na ma wax, ñuy moytu aussi di fes di mel ni kuy def xërëm ci jaamu Yàlla. Léeg-léeg ñu ne la cuuraay bi, kurus bi mel ni wala yooyu yëpp, Yàlla daal li ci war a jiitu mooy mbëggeel, mbëggeel bu tar, bëgg Yàlla. Su boobaa nag benn tur boo mën a jël rek soo koy jaamoo Yàlla du la sonal. Waaye bu dul loolu, chaque jour nga jël benn, boo gisee beneen bu nga ne bii moo gën, tur Yàlla yëpp a neex, boo ci jël rek dina am loo ci yëg. Waaye su fekkee ne bés bu ne nga gas pax, balaa ndox di génn nga dem gasaat beneen pax, balaa beneen di génn nga gas beneen pax, bu yàggee yu bëree bari doo ko jëriñoo. Bunt boo fëgg, balaa borom di ubbi nga dem fëgg beneen, balaa ubbi nga dem, bu yàggee ñëpp dinañ ubbi sa ginnaaw te doo dajeeg li ngay seet. Waaye lii lañ waxoon ne danañ ko indi def ci benn jàngat, résumé ne ixlaas, falaxi ak naasi dara melul ni moom ci kaaraange. Waaye tur wi itam mboolem liñ fi lim yëpp loolu la jàpp. Kon bokk na ci tur yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci tur yi ci sama xam-xam bu gàtt. Am na ñu may seetaan ñoo ma ëpp xam-xam, gën ma cee xereñ, waaye dañ wax rek ne dañuy indaale suñ benn xeer rek teg ko ci édifice bi pour mu gën a jóg. Xam-xam yi yëpp xam-xamu jàmbur la, du suñu xam-xam, ñun amuñ xam-xam, taalibe lañ, di góorgóorlu rek ci diine, waaye pour wane taaru diine. Ah waaw, ab émission bi pour loolu la, jàngale bi pour loolu la. Yàlla Yàlla dimbale ñu, yàlla na Yàlla musal ñu ci seytaane ak musiba ak balaa, yàlla na Yàlla musal ñu ci fan wu gàtt ak deegu ñaaw, yàlla na Yàlla muccal Sénégal. Sénégal dañu am loo xam ne niñ amee pétrole, am jamaa, am or, noonu lañ amee tam beneen façon pétrole ak jamaa ak or, te loolu mooy suñ kilifa diine yi. Mais ba léegi xamaguñ naka lañ leen di jëriñoo. Bii ci suuf ñu ngi koy xëccoo di ci wax lu ne, waaye bii ci kawit muy kilifa diine yi itam ak li ñu ñoom li ñu indil ba léegi ñun comprendre wuñ, mënuñ koo jëriñoo. Ñun ñu ngi ci ay werante rek ak ay xuloo, mënuñoo def benn bloc, mënuñoo ànd. Te bu ñu àndoon rek mën a jëriñoo ci li ci suuf si, kenn du ci mën dara. Waaye ànd xéewal la, waaye teqalikoo mbugal la. Te lii rek mooy problème mu Sénégal. Yal na Yàlla saafaraal ñu loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.